Salaamaaleykum. Mais monsieur le maire, naka mu?
Waaw, noo leen def nag?
Mais yaa ngi si jàmm?
Ziar naa leen.
C'est les chaînes de Dakar.
Waaw.
Dakar Live, Bi Prod, DKR Buzz, Medina TV.
Waaw, Mounir, da nga ñëw.
Kii mooy Bordeaux. Kii mooy Etienne Bordeaux. Da ngeen a ñëw fii tey Joal. Doon promoteur international. Jëmm ji moom moo organisé événement bi ngeen di gis. Muy Etienne Bordeaux, centaine de sécurité, Joseph Ndong mooy bàyyam. Il est le maire. Mais question boo amee posé.
Ah, kii mooy Etienne moo Omaro.
Bordeaux yi nii daal.
Etienne moo Omaro.
Waaw, moom la.
Om ci Etienne am ana Omaro.
Ah, Omaro daal jël ko man xam nga gisagu ma Omar.
Omar.
Ah, woo nga ko, est-ce que woo nga ko Etienne? Omaro.
Omaro jaruñu koy woo.
Ah.
Am na loo xam ne moom vraiment ñëpp ci liñ bokk.
Mais monsieur le maire, ñu dem ci événement bi. Événement bi, lan moo tax nga am courage tëgg sa xarit mi nga xam ne muy Wally Seck fii ci Joal?
Non, ñun instant bi, comme ni ma koy waxee rek, ñun wax dëgg Yàlla dañu nekk ay ndaw te bëgg ku xam ñu xamal suñu dëkk bi. Joal, ñëpp xam nañu ci Senghor, ci leneen, mais aussi dañu war a jël suñu ndaw yi nga xam ne dañuy jël géej gi def nii, ñu bàyyi leen, ñu may leen courage ci indi artistes yi, won leen di dëkk bi ni Dakar di organiser, dëkk bi aussi war na mën a organiser noonu ba ñu gën a xam suñu dëkk bi, am permettre nit ñi ñëw, bu ñu ñëwee ñu mën a investir, toog ci dëkk bi, gars yi toog ci dëkk bi.
Ok, nga ñëw yombal ticket yi lool, wax waa Joal ñu ñëw wuy si la ci bés bi. Dafa mel ni da ngay jàppale population Joal aussi tamit ci ñu mën a divertir ci période yi nga xam ne période de vacances la.
Waaw, mais loolu la rek. Xam nga tey kuy wax jeunesse moom mooy ñu wóolu leen. Kuy wax jeunesse moom mooy avenir de demain. Il faut que tey ñu xool nu ñu leen di accompagner ba nga xam ne ñun fi ñuy jaar ba waxuñu ay tànk yi la, mais au moins ñu xam ne wax dëgg Yàlla ku ne mun na teg li ñu teg daal.
Waaw, tëggal Wally ci prix bu yombee nii, ndax di nga ci génn?
Non, xam nga tey du question di nga ci génn. Problème bi nekkatul ay duñ ci génn. Tey bu moom, je pense que tey bu ñu bégalee xoolu ndaw yi, loolu rek am nañu confiance jeunesse bi, loolu rek tiyaaba la. Man foofu laa ko jàppee.
Waaw. Merci, loolu laa bëgg a ñëw sax. Sama député, ñu ngi lay ziar. Tey gis nañ li nga xamante ne mooy gox yi. Day manqué yenn leader yi di jël yenn concert yi wala yenn concert yi, jël ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, nga jël ay concert may leen ko si gratuite la presque, parce que billet yi li muy jar ñàkkoo ko.
Dëgg la.
Mais ni nga ko defee ak anam bi ak événement bi si bis bi nga ko defee si vacances bi.
Waaw, mais comme ni ma koy waxee rek, xam nga ñun dafa am loo xam ne man suñu mouvement bi dafa am loo xam ne moo ñu ñor, moom mooy lu ñuy wax ñu ñuy def ba sukkali suñu gox bi Joal. Parce que tey Joal peut-être tur bi màgg na, mais am na lu bëri lu mu manqué. Du ma wax nag ñi fi nekk defuñu dara et tout, mais ñun bu ñu demee ba di woote ay leader, di ñu woote ñoo xam ne am nañu loo xam ne Yàlla may nañu ko, il faut ñuy passé di xalaat suñu gox, di xalaat suñu rakk yi, suñu yaay yeeg yooyu, lu ñu leen mën a dimbalee ñu dimbal leen pour dëkk bi jéem a avancer. Waaw.
Mais événement bi am nga ñoo si àndal ay sponsor yoo xamante ni jàppale nañ la si?
Waaw, tey man je me dis que tey Casamance ànd ak nag ñun, am na aussi société Santor bi aussi ànd na ak ñun. Mais comme ni may expliquer, man je me dis que tey li gënoon am importance mooy 14 août ak 15 août, ñëpp Joal Fadiouth lañ ko xamee. Tey bu nekkee feetu jeunesse bi ba ñu am chance, parce que tey yéen a gën a xam ne maar tey bu ko fi mën a indi foog nga am chance dëgg-dëgg, parce que ñu koy xëccoo dafa bari. Waaw, bu demee nag benn Etienne yow la fii lañ koy tegee, dañuy si régiru jéem a xool ni nga xam ne noonu la ñuy def ba jeunesse bi ñëw génn, ñu def ko fête de la jeunesse te ñëpp xàppi si, ñëpp am ci kontaan, après ñu nekk ci leneen.
Mais Etienne mën nañ ko xaar mu nekk bés ñëw mu nekk maire ki nga xam
Merci beaucoup.
Waaw, mais tey xam nga tey lu ñuy wax rek, am na loo xam ne tey lu ñu war a def moom mooy liggéey dëkk bi. Te dëkk bi am na loo xam ne boo ko liggéeyee, bu ñu demee ba gis ko xam ne ñëw mi amal nga leen njëriñ, mun nañ am loo xam ne mun nañ la fa teg. Mais pour l'instant ñun fu ñu teg suñu bët moom mooy ñu jéem a xool nañuy def ba gox bi jóg, ñu ne Joal mooy capitalu Petite Côte. Ñun loolu moom mu ñu tax a jóg, du leen.
Est-ce que ndaw ñi gis nañ seen gis nañ ñi ngi si ñi ngi gis si ñi ngi gis si seen bopp si yow? Yaa ngi faj malade yi, yaa ngi créer ay employés, tabax nga fi loo xamante ne benn société boo xamante ne ndaw ñi ngi ci jàpp, te ndaw ñi sonn nañ trop. Li ma rombee dëkk bi, cag-cag rek laa fi gis ak yi demee noonu.
Waaw, mais xam nga tey man li ma mën a wax toujours moom mooy que tey bu ñuy dox dañuy xool ci suñu royukaay. Man dama am chance, ma am pap boo xam ne yar nañu, may nañu lu ne, defal nañu aussi lu ne. Mu nekk fi ancien ministre, def fi ay jaloore yu mag. Te wax dëgg Yàlla am na fi woy bu rafet.
Dañuy topp ko si tànkam aussi, lu mu ñu xooloon ne moo nekkoon ay manquement wala loo xam ne moom moo taxoon yenn yi yeggu ci, ñu jéem a xool nu ñu def ba affaire yi avancé. Ci loolu lañ nekk daal, waaw, parce que.
Kon ñu bàyyi la gën a mun a woyal waxtaan bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi jàpp ci événement bi. Ñu jox rendez-vous ci kanam. Lan ngay wax aussi tamit téléspectateurs yi wala ñi nga xam ne ñoo ngi dëkk biir Joal? Lan nga leen di sànni comme message ñu mobiliser wu ñëw soutenir aussi tamit artiste bi nga xam ne muy Wally Seck?
Waaw, mais li mu leen di wax rek moom mooy tey, wax dëgg Yàlla, c'est pas donné à tout un chacun mu ñëw gis lii, fekkee événement bi. Buñ fi nekkee, Yàlla may ñu Wally ne 14 août bi fii la, nañ génn ñu xàppi ñun ñëpp, ñu ñëw bëggal suñu xol bi, ñu nekk ci leneen problème yi ñu fàtte ko. Bu Wally jeexee, ñu ñi amoon problème jëlaat loolu, ñu avancé daal.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Jaajëf.
Yaa tax gars yi xam euro yi.
Du ngeen ma jël, du ngeen ma jël bu Wally. Wally rek la ñuy topp baay Wally.
Kon yéen a ngi waajal événement bi.
Wally ak Etienne borom Bordeaux baay, champion ngeen de.
Jaajëf, merci. Waaw gars yi, yéen a ko gisandoo, événement baa ngi nii, événement baa ngi nii. Voilà la mbokk, yéen a ko gisandoo, Wally Seck moo war a ñëw fii tey, fii ci Joal Fadiouth, dëkk boo xam ne nag jàpp naa ne dëkk culture la, muy dëkk boo xam ne yaakaar naa ne dëkk boo xam ne la, bëri na ay nit yoo xam ne culture lañ ci gën a sabablu, lañ ci gën a soxla. Wally Seck war a ñëw fii nag jouer fii nii ci stade municipal bu François Bopp. Mu dekk une première nag pour l'artiste. Yaakaar naa ne vous verrez bien des surprises, di ngeen gis ville culturelle bi nga xam ne muy Joal Fadiouth, di ngeen ko gis fii tamit quoi. Non, du wax Sali, du wax Sali. Sali, ñii dañuy xaar nga wax. Nee naa Sali du wax, nee naa ne Sali du wax. Waaw, kii mooy wax nag. Faa kaay, Faa, Faa, wax ñu seen bi nu mu demee. Sali mais du wax, Sali mais du wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais mon frère, mais Mais Fa, yaakaar naa c'est une première Wally Seck ñëw fii ci Joal Fadiouth di jouer événement bu toll nii de haute envergure.
Bon, énervé.
Lan nga ci war a mën a sànni seen logistique, plan logistique bi ngeen déployé ba teg événement bi aussi tamit?
Ah, c'est normal, xam nga li nga xamante ni moom.
Ani ceeg Sali, sama jigéen ndeysaan.
Tàggat la ñuy wax, xam nga sama olof setul. Da ngay jàng nga tàggat ko. Day avec modestie quoi, day yomb ci yow quoi.
Dëgg la.
Day yomb. Waaw, gis nga stade bi ni mu mel.
Waaw, nu mu mel, vous l'avez vraiment.
En construction la ñu nekkoon pendant 3 jours.
Bien fait.
En construction pour mën a am lii.
Ok, mais yan surprise la ñu war a mën a xaar ci artiste bi? Parce que xam nañ ne moom, ah, Wally moom kenn mënatul wax dafa mën a bës wala dara. Xam nañ ne moom mooy nitu bës. Bës bu ñëwee day joxe lu mu mën ak lu mu mënul ba sénégalais yi bég ci.
Xam nga Joal, c'est pour la première fois, si je me trompe pas.
Waaw, C'est la première fois.
C'est la première fois. Donc attendez-vous à tout. Xam nga moom bu ñëwee moom, day première fois ci dëkk moom da koy yëngal ba.
Te ñu xam ne ville culturelle la aussi.
Oui. Ça aussi, c'est vrai, avec la fête du 15 août.
Joal Fadiouth. Voilà.
Tey 14, donc il y a beaucoup de monde fii moom, macha Allah, depuis hier.
14, Inch'Allah. Inch'Allah.
Donc ça va, xam naa dina neex.
Dina neex. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci Sali, merci Fa Sale Ngok.
Jigéen mën góor moo nekk noonu.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo comme ni ma leen ko waxee woon sànq. Yaakaar naa ne il est déjà 20 heures, 20 heures et quelques. Voilà, gars yi ñoo ngi ci installation lii di lumière bi ak préparer sono bi. Voilà, incha Allah rabbi daal mun ngeen xam ne Wally Seck dina ñëw fii jouer fii ci Joal Fadiouth, ci stade municipal bu François Bopp. Attendez-vous à beaucoup de surprises. Xam naa ne avec le leader de Santos Security, muy Etienne Bordeaux, incha Allah rabbi daal fii nii ci Joal Fadiouth, vous verrez bien autant de monde yi nga xam ne dinañ ñëw teew ci bés bi. Ngeen xam ne tamit c'est une ville culturelle. Mun nañ jàpp ne Joal Fadiouth bokk na ci ville yi nga xam ne ñoo gën a am culture fii ci Sénégal, parce que aada, cosaan, boo leen ko bëggee nemmeeku biir Joal di ngeen ko gis. Boo leen bëggee xool ñenn ñi nga xam ne ñooy wane seeni culture di dëggal seeni mbir, di ngeen ko gis. Vous voyez bien, Etienne mu ngi noonu di dem, mu ngi noonu di dem, vous le voyez bien. Moom mooy promoteur bi nga xam ne tëgg na fii événement fii ci Joal Fadiouth, accompagné de son frère mi di Momo, DJ Momo bu RTS. Voilà, mais Momo, mais Momo, Momo, yaa ngi taxaw ak sa frère. Momo, Yaa ngi taxaw ak sa xarit.
Mais naka mu?
Mais yan kàddu nga war a mën a sànni tey jii fii nii nga xam ne Etienne Bordeaux woote na waa Joal yëpp ñu war ko mën a fekk si le 14 août, Wally Ballago Seck war fi jouer, def fi concert bu mag?
Waaw, bon, xanaa tout d'abord nuyu waa Joal yëpp, nuyu Sénégalais yëpp, nuyu internet yi, xam nga, gars yi leen di suivre yëpp, ñu leen di jaajëfal bu baax.
Jaajëf.
Waaw, initiative yi dafa baax parce que boo nekkee ci gox, ngay fexe di participer ci gox, xam nga, di fexe di contribuer Ci évolution wu gox bi, di xool li jeunesse bi bëgg, nga leen koy jox.
def ci gox bi. Dëgg la. Dëgg la.
Nga bu yemoon rek ci concert, ñu ni concert kese la, mais avant concert am na lu ko jiitu.
Dëgg la.
Yaa ngi en parfaite communion ak la jeunesse de Joal.
Dëgg la.
Bu nawet jotee, yaa ngi wut ay moto pompe di leen jox.
Ndeysaan.
Xam nga, di def initiative yu bëri yoo xamante ni daf leen permettre ñu mën a sukkandiku. Xam nga, di leen initier ci ay projet, di leen wutal liggéey yëpp.
Dëgg la.
Donc après loolu, divertissement daf ci bokk. Divertissement nag, boo jëlee artiste bu toll ni Wally andi ko Joal, je pense que waa Joal yëpp ci kontaan.
Dëgg la.
Donc dañ ko ciy félicité moom.
Incha Allah, sa relation ak Etienne, parce que gis nañ Etienne lu mu dugg dala ci boole, yow la gën a mën a favoriser ci liggéey bi, parce que gis nañ tamit li nga joué ci événement bi, contribution bi nga xam ne apporté ngeen ko. Gis nañ spot publicitaire bi sax da nga déplacé wu de Dakar jusqu'à Joal pour mun ko def. Sa relation ak Etienne?
Waaw, relation wu grand ak rakam, itam sama grand la, xam nga, grand bu bien la, grand bu baax la, et puis bu ñu wóolu.
Ndeysaan.
Xam nga, du man rek, yaa Chérif, yaa Aada, yaa Moussa, yaa Papi.
Ndeysaan.
C'est une équipe boo xamante ni vraiment bi ñu tàmbalee affaire ba tey ñu ngi ci job, di ci, xam nga, di ci def ay pexe yu bëri quoi.
Dëgg la.
Moo waral ñu def déplacement bi jógee Joal ba Dakar pour vraiment ñëw, lépp lu bis bi di laaj ñu jox ko ko. Et en plus ki koy joué aussi di suñu frère ñun ñëpp, xam nga, Wally di frère Etienne, di sama frère, di suñu frère ñun ñëpp, donc famille la ñu quoi, on peut dire. Donc loolu la quoi.
Ok, mais Momo lan moo ñëw? Momo bu RTS wala Momo le frère de Etienne wala Momo RTS ak Momo?
Momo yëpp a ñëw tey.
Ah.
Tey Momo yëpp a ñëw.
Ah.
Tey Momo bu Etienne ñëw na, waa RTS dañuy ñëw parce que événement bi RTS moo koy couvrir.
Ah, événement RTS la.
Waaw.
Ok.
Xam nga man lu Etienne bokk faw mu yóbbu ko ci kër ga.
Ndeysaan.
Donc waa RTS dañuy ñëw, ñu ngi egsi.
Ok.
Ñoom ñooy couvrir événement bi.
Ndeysaan. Ça sera en direct?
Ñëw na. Non, dañ koy def captation.
Ok.
Def ko programme.
Diffusion.
Le 15 incha Allah.
Ok, ah super.
Donc mi ngi noonu quoi.
Ok.
Momo bu Etienne ñëw na, Momo bu RTS ñëw na. Momo ñëw na daal.
Dëgg la.
Waaw.
Ok, merci.
Mais kontaan naa bu baax.
Ñoo ne ensemble.
Respect gars yi.
Jaajëf. Ok, yéen a ko déggandoo, voilà. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom moo yëkkati na ko. Ndeysaan, waaw, mais Mr P. Mais Mr P, naka mu?
Ça, c'est la famille.
Mais mon frère.
PNG, ils sont chez eux, suñu dëkk la.
Ah mais waa sa dëkk la de.
Tey waa
Mais man moo ne man Saalum Saalum nga. Man Saalum Saalum laa la foogoon.
Waaw, foofu lañu yaroo.
Foofu nga yaroo.
Foofu lañu yaroo, mais suñu village mooy Mbodiène ak Joal.
Ok.
Voilà.
Ok, mais bésu Etienne bi sa frère aussi tamit, lan nga ci war a mun a wax?
Waaw, Etienne, est-ce que xam nga Etienne nan la ñu xamante?
Ah.
Parce que dañ toog di waxtaan. Ma wax sama mère, mais je suis avec Etienne. Mu ne ma: est-ce que xam nga ne yaayam mooy marraine sama grand frère?
Ah bon?
Je te jure. Kon actuellement tey lépp lu ñu def rek, c'est la famille.
C'est la famille. Ndeysaan.
Voilà, PNG, Etienne, c'est la famille Diouf, la famille donc ñoo retrouvé wu quoi.
Incha Allah, incha Allah. Mais yan surprise dañu war a mën a xaar ci PNG fii nii tey jii ci bésu Joal, muy bés boo xam ne tamit yaakaar naa ne c'est une date historique fii ci Joal Fadiouth?
Waaw, parce que xam nga déjà Wally, c'est une première à Joal.
Waaw, c'est une première, waaw.
Te Wally dafa ay si une première. PNG dañu ay si une première. Stade bi ñu ngi fi door a dugg pour un événement. Donc tey, avant l'arrivée de Wally, donc on va permettre aux gens de voir beaucoup de surprises. Surprise yi nag dama ko wax, mais il y aura des artistes invités surprises qui vont venir faire le show avant l'arrivée de Wally. Kon gars yi nañ teel a ñëw, ñu teel a tasaare.
Affaire yi gën a teel a neex.
Ayca.
Waaw, ana si.
Si mu ngi ñëw, mu ngi si.
Mu ngi ñëw, jaajëf si. Ok.